And mercy, feeding the poor. Marhaban Ramadan, oh, oh, Ramadan, Ya Ramadan, the month of Quran, peace and mercy, feeding the poor. Marhaban Ramadan. Ya Allah, اجعل في قلوبنا وأرواحنا نور القرآن، واجعل إيماننا بك إيمانا قويا وتقوانا.
Koor gi métti ngay naan ay xar, naan ay defar yu xar. Xanaa xar yi ñoom duñu woor? Ah, xar yi duñu woor. Ngay cere sax, man benn bés laay jël xar yëpp laay wooral.
Ablaye, xar yaa ngi leen defaral seen lekk yi?
Am koy defar.
Ah, góorgóorlu ci gaaw defaral leen ko, xar yi ñoom ay moomin lañ. Waaye nag soxla naa la tey ñu waxtaan, ndax Fatou mi ngi ma doon wax naan ma xaritam yi dañ fee war a ñëw.
Xarit yi?
Fatou mi ngi ma doon wax ne ma xaritam yi dañ fee war a ñëw.
Ah waaw, baax na, liggéey bi ñu fekk.
Lenn rek laa bëgg, Ablaye, sama rakk nga, sama nawle nga. Gis nga gan ñoo mën a muñal ndax ngelaw rek yi balaa mu laa rey xet ga dem rik. Ablaye, bu ñëwee seen sa jikko ji bu leen ko won.
Ñoom fii la ñu ndogoo wala?
Xaw ma dañ fi ndogoo, xaw ma ndogoo ñu, waaye daal bu ñëwee sa jikko ji bu leen ko won.
Man dama am jikko ju bon ba ma leen wan ba.
Non Ablaye, amoo jikko ju bon de, waaye comme bêtise yi ngay def man moo ma neexul.
Baax na, incha Allah, dégg naa baax li nga wax.
Waaw, en tout cas bu ñëwee masaal ak ñoom, kaf ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Ablaye, xanaa xamoon ni Fatou jabar la ci yow, ndax man sa mag laa te sama soxna la, waaye sa nii nga mel moo tax mënu leen a ànd yéen ñaar. Gaawal na nga toppal xar yi lii, man maa ngi dugg ci biir ndax damaa war a jullit.
Ma kër gi sa nekk fi xar sa moo ko tax nekk fi xar sa ci kër gi, ndax xar yi chaque jour ñu lekk. Ay ngay wóor boo pare booy ñu lay bëgg wax ju bari. Ah, ay xaritu Fatou lu sama sax ay xaritam. Xaaral sax, xar yi nii laa la ne, suñ ko lekkee baax na, suñ ko lekkul baax na.
Waaw, yow xanaa kër bi
Fi ma wéet na di.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waa, xanaa fii kenn newu fi.
Waa Tima.
Waaw, yow ñàlla nii.
Tima yow.
Yéen laa ci Maa ngi nii rek.
Noo def? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Ma jàmm, yaa ngi nawet de.
Ah, comme yéen nii rek.
Lii nga def si or.
Ah, yéen samay doom ndey.
Dégg naa si yow.
Maa leen gën a bég. Yow ubbil bunt bi ñuy agsi, yow suma gan yi agsi.
Noo def?
Sali.
Noo def? Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Yaa xale bi nu mu yaroo. Ana Sali?
Sali moom mu si biir daa or di.
Est-ce que Sali du naar?
Ah non, yare ma ko lool de.
Wóorul de, xale yii. Mun nañu dem suñu kër sax ne maa ngi bàyyi sama yaay si kër gi ñu ngi lekk.
Déedéet kay. Kii moom du wax moom, nekk noppi rek di.
Dama sonn.
Sonn lool.
Dama sonn. Xam nga fu mu def ni wane na dafa woor. Waa ni ñuy def.
Waa ana waa fii? Waa ana waa fii?
Waa fii ñu ngi laajte kenn yow.
Yéen dimbale ma, yéen a lakkale rek.
Yow depuis tey
Ngeen nekk di ma woo rek di ma sonal.
Lu tax duñ la woo?
Xanaa xamoo leen si weeri koor lañ nekk.
Yow xamoo lu ñuy waajal.
Waaye yéen wax ji ñaar la, ana ebe bi?
Ebe bi dañ koo
Man ebe bi ma fi andi de, man damay dem lekk rek man.
Tee defoo ko.
Xam ngeen ne damaa tàggu si kër gi ne man damaa oor.
Wax naa ko yow suñu dëkkandoo yi fi ngay wax ebe.
Ah.
Waaye yéen wax ji ñaar la.
Yéen noo leen di dundee weeri koor bi?
Metti. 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 Sànq ñu dañuy woor bi.
Xam nga wax ngeen am. Xam nga wax leen man poos dee rek laa oor. Su ma daan laajee yaa ngi oor.
Kon yow maa la tene nag.
Ma ne ko man ooruma.
Man de woor naa ñetti fan moom.
Bàyyi leen man ma noppi.
Kii moom ndaare rek lay jël moom.
Ma ne ñett ñett rek la.
Tey ñu ndax nga man
every day ma ne sama yaay ne damaa woor.
Man nag moom damaa Tey ñaata fan koor la?
Tey la gën a métti.
Danga ko xam kuy wooree xam ñaata fan la woor bi xamuñ ko sax. Man de weeru koor bu passé yow julli bi korite bi.
Yére bu ma ñëw su gisee mu ma
Waaye yéen wax ji ñaar la, ana ebe bi
nu mu mel suma yaram moo tax bi xalaatuma ko.
Damay ñibbi de. Xale yow. Nga leeta ñëw bi di laajte.
Ma ne ebe bi ma fi andi de.
Déedéet kay.
Andi leen
ebe bi nu mu safee yow jànqa. Xam nga time bi su ma doon toggee.
Maa la xam si toogu. Loxo bi du ceeñ de.
Waa
Bu xalee ndox sax nga naan.
Waaye nag si julli bi nag préparé yi ñu war a sañse de.
Moo tax fu mu nekk nii damay daggaale gum koor bi.
Man xaw ma
sama yaram bi yow gis nga yëpp dem na.
Gis nga ko. Te man damaa bëgg a sañse. Man maay jeeg.
Ooru leen ngeen di lijjanti jaagar.
jaagar
Man andi leen man ebe bi man ma lekk.
Yow.
Xam ngeen ma rek si lekk. Du xam ngeen ma si lekk.
May ñu nag yow may Damaa tiit di.
Ba ci time school rek.
Dañ nar a sanse korite bi.
Dina fa dee sanse ko rek.
Sanse kay.
Ku oor mooy sanse.
Ah, ñun daal ñu ngi oor. Fii leen oor
Yow jànqa jëlal torson boobu nga lal ko yow. Ñu tubaab bi yow def yëfi jeeg rek.
Yow sa jëkkër
Ndax ma daal kaane bi moom su safee rek moom baax na.
Sa jëkkër bu la jàppee.
Moom xam na weeru koor jigéen ñi dañ koy or, du ñëpp duñ ko or.
Yow du xam nga daam rek.
Daam man xam na ma.
Si nu mu julitee. Baax na daal. Kudu ba. Gaaw leen damay ñibbi, dama taagu ne damay dem si bitik bi toogi rek.
Dëgg Waaye est-ce que lii saf na kaane?
Ñaa saf kaani man dama dara ñeme kaani.
Neex na.
Neex na trop moom.
Kaane bi saf na. Mais xam nga man lan moo ma nekk di xalaat loo. Ma lekk fi kaane nag dem ba si kër bi di siifatu.
Doo siifatu nag jànqa bala ngay dem nga naan ndox nag duus yaa ngi si fridge bi di.
Waaye an sa nit ki.
Kan noonu? Nit ka. Xaw ma fu mu dem sax.
Xam nga moom, xam nga moom duy or. Bu ñu yëgoon léegi mu ñëw dugal si loxo.
Toj toj.
Defaat beneen
toj rek lay def. Bébé Sali moom tey dafa or.
Salaamaaleykum, na ngeen def?
Maaleykum salaam.
Yaa ngi si jàmm?
Ñëw na.
Naka?
Yow li saf na ni.
Neex na sax, neex na de.
Na ngeen def, na ngeen def xale yi?
Waaye bi saf na.
Loo bëgg a def?
Neex na de.
Yéen a ngi waroo maa ngi dugg.
Waaw.
Waa lii lan la ni yow ooro?
Non, damay xool ba xam saf na de.
Waa saf na ooro. Ñun ñam neen ko saf.
Man.
Ah, yow de sa nit kii moom.
Mu ngi nii de.
War ngeen
Tey ngaa toog lekk benn.
Yow doo sax.
Man damaa wóor, damaa wóor, damay xool saf na dong laay xool de. Saf na dong laay xool waaye damaa wóor.
Yéen doo leen wax si kii.
Yow xam nga ki maa lii moom miin na yii moom.
Ma ne yow may ma kaane bi, ana kaane bi? Fii de laa ko gisoon. May ma jël.
Ah, kon yéen
Yow lu may
Man de waaru naa man tey nag laa jom
Yow nag moom seen waa kër dañu waroon a tëju sa néeg nag.
Wuyu ma.
Lu xew?
Na ngeen def?
Yow moom sa kii dafa Yow lii lan la nii?
Waa Ablaye. Ablaye.
Ramadan, Ya Ramadan, the month of Quran, peace and mercy, feeding.